Lu ëpp gisul rek li la wax loo wax ko, waaye sa xol na nekk fi mu nekkoon rek. Ay Alquran bi dal di wàcc ne: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Képp koo xam ne kii gëm nga Yàlla ba noppi dellu gannaaw weddi ko, waaye nag waxuma ki nga xam ne dañ koo mbugal forcé ko ba mu wax li mu wax te fekk xolam moom ma nga fa mu nekkoon ci gëm Yàlla ak ci nangu ko, kooku waxuma ko. Waaye koo xam ne dem nga ba nangu ne Muhammad Yàllaa ko yónni te Yàlla rek kay buur di bind jaam ñi, ba noppi delluwaat gannaaw génn ci, kooku Yàlla mere na ko te Yàlla dina ko mbugal mbugal mu màgg. Seydina Ammar ibn Yaasir bi nga xamee ne aaya ji wàcc na, xam nga Ammaar moom ci saxaaba yi mag yi la, te ñooñu mu sharri'oon yi ci lañ bokk, dañuy yoonal, dañuy jëf ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na danaa fàtte sax wala muy fàtte fàtte lu ngir bëgg a tëral yoon. Maanaam lii boo xam ne ku ci juum nii nga war a def, yonente bi dana juum juumlu wala mu fàtte fàtte ngir def la nga xam ne moo koy rafetal ba ëllëg ku juum rafetale ko noonu. Ñoom dañuy tëral yoon, kuy tëral yoon nag da ngay xalaat ci sa xel bépp cas bu mu doon bu xewee lan nga war a def. Loolu moo tax Seydina Ammaar wane ne képp koo xam ne ki ñu ngi lay dóor, di la lakk safara, di la naq ci ndox, naan la weddi Yàlla, te yow amuloo menn pexe wala kenn ku lay teqale ñoom, lu dul nga wax loolu rek, nga wax loolu ngir mucc ñu bàyyi la, waaye sa xol na nekk fa mu nekkoon. Loolu tashri'a la. Bi ñu tàmbalee di mbugal ñooñu, yonent bi ci boppam it ñu naan ab jabar la, naan woykat la, maanaam rek ñu naan ko naan diw taaxuraankat la, naan dof la, lu nekk rek ñu tuddee ko ko ngir bëgg a dox digganteem ak nit ñi war a tuub. Ñu dem ba tere ku déglu Alquran, kenn du jàng Alquran, déglu jullit ñi ñemewuñoo julli ñuy jànloog ñoom ci biti. Ñu ne nag jullit ñi ñuy julli dañuy dem ba ca xurwa, waxtu woo xamee ne kenn ku ci nekk yollit nga foo xam ne kenn gisu la, ñu dem julli foofa, julli ca Kaaba ga bi Sidna Omar tuubee ca xeex ca ñoom, ñu won ko lu nekk ba mu julli ca Kaaba ga la saaba yi tàmbali di julli ci Kaaba ga. Ñu daan def ni waxtu woo xam ne li ñuy wax mawsim ci arab mooy xew-xew boo xam ne am ndaje lay doon, waxtu ñu bëgg a ñëw ñu gis ne yonent bi day woo nit ñi, képp ku ñëw daf lay dogale di la woo ci yoonu Yàlla, te ñoom bëgguñu nit ñi dugg ci diine. Ñu ne nag léegi am na xew-xew bu bëgg a ñëw, war na noo seet loo xam ne kat moom la ñuy wax nit ñi, ndax ñu dox seen digganteeg Muhammad, ndax ñu bañ koo gëm, ndax bu dul loolu rek bu leen tarilee alxuraanam ji daañu gëm. Ñu ne waaw, kon ñun la ñuy wax nit ñi, ñu ne dem naan leen Màkk kat ab dofa ngi ci boo xam ne bu ngeen ko dégloo dana yàq seen bopp yi, te dana leen jaarale ci dul yoon, te dana leen tàggaleeg seeni ndey ak seeni baay ak seeni soxna ak seeni xarit. Ñu ne waaw, waaye kat Muhammad li muy wax dof du ko wax, ñun xam nañu dof, bu ñëwee kon bu ñu leen ko waxee daañu xam ne doful. Ñu ne waaw, kon dañu naan ab jabar, dañu naan waykat la, maanaam mu mel ne rek caaxaankat. Ñu ne déedéet, waykat yooyu gis nañu way, xam nañu lu way doon, xam nañu lu wesar doon, li Muhammad di wax du way du wesar, kon buñ leen ko waxee buñ dikkee duñ ko gëm. Ñu ne waaw, kon lu ñuy wax ne nañ wax ne kon ab jabar la boo xam ne day jabar nit ñi, njabaram gi day teqale nit ak i mbokkam. Ñu leen wax loolu ndax ñu ragal ko daw, loolu lépp ñu di ko def ngir di ko lor. Dem ba saaba yi amatuñu pexe ndax mbugal mi leen di mbugal. Am na ci ñoo xam ne dëkk ñu ci réew ma, am ci ñoo xam ne dëkk nañ ci waaye amuñu ku leen di aar ba di leen bay dox seen diggante ñi leen di mbugal. Ñu dem ba gis daal dañoo war a génn réew mi, mooy gàddaay bi ñu gàddaay dem Xabas. Ñu gàddaayee dem Xabas, 40 nit lañu. Ñu génn Màkka, wacc fa seen alal, seeni kër ak li ñu amoon lépp, dem ngir rawale seen diine, dem fu ñuy wax Xabas. Xabas mooy bi ñu demee foofu, buur ba dalal leen, fonk leen. Waaye bi ñu fa amee biir, waa Màkka dal di gis ne gannaaw ñooñee seen dem kat yaatal nañ leen fa, te ñoom bëgguñu ku leen yaatal, te bu yàggee dana am ñu tuub, te bu yàggee su ñu am doole. Ñu daal di sàkk ñaari ndaw yónni leen, ne leen jox leen ay addiya yu mag, ay alal, ne leen bu ngeen demee ngeen neexale ko buur ba ak kàngam ya, ndax ñu jox leen waa Màkka yooyu dem foofee.
Omar ibn al-As lañ yebaloon ak keneen, bu ñu ñëwee Xabas indaale seen yooyu yëpp, daal di neexal nag sàq fa yëpp, maanaam kàngami diine nasaraan yëpp, jox leen ay neexal yoo ama am solo, ba ñoom ñëpp rek ñu d'accord ci ne waa Màkk yi woon nañ leen yëkkati teg ci loxo ñii leen di jël ci ndax ñooy seen kilifa. Daal di dem mu des nag dem ca buur ba. Bu ñu demee ci buur bi nga xam ne mooy Najashi, ne Najashi nasaraan la woon boo xam ne ci diine Isa la nekkoon. Bu ñu demee ci Najashi, xamal ko ne ko ñun de dañoo am suñuy xale yu tër yoo xam ne saaga nañu suñuy ndey ak suñuy baay, tëj ñu lool, yàq bu nekk yàq nañ ko fa, di ay nit ñoo xam ne amuñu xel te amuñu dara lu leen di jàjji. Ñëw nag ci bàyyi nañu suñu diine baay yi ak suñu diine maam yi te dugguñu ci diine ji sax, dañoo sos leneen lu ñu tuddee seen diine nga xam ne kenn xamul lu mu doon. Ñooñu nag ñoo të ba ñëw fii bëgg a yàq réew mi. Ñoom nag la seeni kilifa ñoom yebal ne na nga leen teg ci suñu loxo nu delloo leen. Saaba yooyu itam daal di dégg mbir ma. Ku ñu wax Jaafar ibnu Abu Talib, xam ne Abu Talib moomu yaroon yonent bi mooy baayam, nga xam ne mooy mag ci Sidna Ali, ñoo bokk ndey ak baay, moo doonoon seen kilifa moom Jaafar. Bi nga xamee ne buur bi woo na leen, ñu ne nag léegi nañ seet lu muy wax buñ demee, ndax Omar ibn al-As nii day buñ ñu boolee moom ba ñu dellu Màkka moom dañuy ñu daal di seet lu ñuy wax, ñu ne waaw lu ñuy wax, ñu ne ah buñ demee duñ wax lu dul alquran, li alquran wax rek la ñuy wax. Bu ñu demee fekk fa Omar ibn al-As mu toog, kàngam yooyu yëpp a ngi toog ci buur bi. Seydina Jaafar ak si ak ñi ko topp ñëwee toog, buur bi ne leen waaw, yéen ana jan diine ngeen sant, wacc seen diine réew, bañ a dugg ci sama diine, te seeni mbokk ba ñëw fii. Ñu ne ko Jaafar jóg ñu taxaw ne ko ñun de buur bi mu nekkoon di nit ñoo xam ne ñu réer lañu, amuñu kilifa, kenn yëgul sa ndey, kenn yëgul sa baay, ñu yett ay doj di ko jaamu, ñuy lekk riba, ku am doole ci day nangu alali ci néew doole, daf koy mbugal, muy lekk riba, di sëy sëy yu xaraam, di njaay njaay yu dëng, di lekk medd, di naan sàngara, lépp lu dëng mu daan ko def. Ab yonent nañ ñëw feeñ ci nun, bokk ci suñu xeet, suñu biir, tere nu naan sàngara, tere nu sàcc, tere nu mooy yàlla, sant nu ñu war naa suñuy waajur, jaamu loonu yàlla mi nga xam ne benn buur dong la, bàyyi leenu xeram yi, ñu jub ànd ak moom, topp loolu la. Waa Màkka ña fa nekk nag di ay ummi yoon yoo xam ne jànguñu, ñu ne du fa amee yonent boobu yi, ku ko ànd ak moom ñu di ko mbugal, di ko fitnaal moom ci boppam, di ko xas, di ko wax lu ñaaw, di saaga diine. Mu seet adduna sépp gisuñu ci buur boo xam ne bii bu maandu la, boo xam ne bii bu jub la, ku am yërmande la, koo xam ne ku bëgg dëgg la, nu mën a dem làq moom gisuñu ko lu dul ci yow. Ñu ñëw nag fekk ci la, mu loolu moo nu fi indi. Mu daal ne ndax xam ngeen lenn ci li nga xam ne moom la ko yonent kooku ne yonent la mu leen wax? Ñu ne ko waaw, mun leen wax. Naa Jaafar dal di koy tari ay aaya ci suuf ci Zumar, ba mu àggalee mu Najaasi dal di fab benn bant bi newoon ci kanamam, ne ko giñ naa ci ki nga xam ne ruuxu Najaasi ngi ci loxoom muy borom, lii nga wax ak li Isa wax ñu ngi jóge ci benn làmp leen jafal ñu tàkk, te giñ naa ne lu toll ne salaayu bant bii wuutewu ko li Isa wax. Yéen kay seen waa ji yonent dëgg la, ana nam demee ci yéen? Ñu ne ko kooka day mu ngi bokk ci xeet li nga xam ne moo gën a dugg ci ñun. Lu doon ay jikkoom, ñu ne ay jikkoom day moom Lamin lañ ko tudde, ndax nit la koo xam ne kii ku wóor la, du wax mukk lu dul dëgg, du fa alali jàmbur, te ku yaru la, ku ami teggin la. Dal ne ko yow kon kooku yonent la boo xam ne mooy yonent bi ñu leen séeni ci mujj leen, dañu leen wóor, du ma leen jox kenn, te képp koo xam ne kii jéem na leen a def dara wala mu jéem leen wax dara, man moo koy daje, dem leen ngeen ko. Ba ñu demee, Omar ibn As bi muy génn ne daal waaw, waaye ëllëg danaa dellu si, danaa fi indi loo xam ne bu soobee yàlla ñoom ñëpp daañu leen rey wala ñu génn leen dàq leen. Ale leen yàkkamti ëllëg ba ñoom ñëpp ñu ngi jàq.
ndax xamuñu bu subaa lu muy wax. Ñu dellu see dal ne buur Omar ibn As dal ne buur bi léegi dama bëgg nga laaj leen nan la ñu fas ci Mariama ak Isa, ndax ñoom dañ ne Isa jaamu Yàlla la, nee Isa jaamu Yàlla la, du doomu Yàlla, du ruuxam, du leneen, du Yàlla la. Laaj leen lu ñu fas ci Mariama. Najaasi daal di woo Jàfar, Jàfar ñëwee mu daal ne ko Isa lan la ci yéen? Mu ne Isa day Abdullahi wa kalimatuhu wa ruuhuhu wa rasuluhu, jaam la bu suñu borom bind, yónni ko mu di yonent, muy kalim baat bi Yàlla di ruuxam, sànni ko ci Mariama. Mu daal ne ko loolu de mooy li Isa wax, li ngeen wax mooy li Isa wax. Gaa ñi nag daal di dëgër foofa. Omar ibn As nag daal di jaaxle, moom ñi mu àndoon xam ne fi mënuñu fee jëlee dara, ñu dellu Makka. Bi ñu delloo Makka xam le ne ñee daal buur ba téye na leen te nangu leen a joxe, am na jële nañ fa gàcce, jële nañ fa nag kersa, te delloo nañu nii lam leen joxoon mu ngi nii, kon seen yëf ngi nii ngeen fab ko. Léegi daal mbir mi xamuñ ci pexe. Fekk na Omar ibn As ci boppam fa mu yendu xalaat na fi nga xam ne fi lañ jaar ak Muhammad lépp, mbir mi jaaxal ko. Mu delloo ci xelam ci ne ah waaw, ndax kii day yonent bokk, xelam daal jax-jaxal na, waaye ba tey taxu koo dellu si. Bi mu ñibbisee nag mu ne waa jooju rek nga xam ne dañ ko yebaloon mbir te mbir ma yéwénul, mu dellu si ak kersaam daal di toog. Nga xam ne kon moomu mbir moom doxul, nañ seet meneen mbir. Diggante boobu ki nga xam ne mooy bàyyi taxu yonent bi di Hamza ibn Abdul Muttalib tuub na ci diggante bi. Hamza nekkoon na koo xam ne jàmbaar la woon joo xam ne bu am fit la te kenn yebu ko, te nit la woon koo xam ne ku am fayda, ku naqar deret. Tuub na ci diggante bu mu tuubee itam ñëpp nga biral diineem ak tuubam. Ndax Abu Jahil ibn Hisham, Abu Jahil moom nga xam ne mooy ki gënoon a bañ yonent bi, moom la joteel. Xew-xew la boo xam ne itam daanaka jarul di ca yàgg, waaye ca la maye dóor na ko ba xaañ ko, wan ko ne Muhammad mi ngay saaga te muy sama doom, na nga xam ne ci diineem laa nekk léegi, tuub naa. Bu mu tuubee, Sidna Omar itam tuub. Waa Màkka nag daal di xam ne léegi kat gannaaw ñi ca Xabas buur ba aar na leen, fii itam ñi am nañu doole, ndax Omar a ngi fi ak Hamza, te ñu am doole lañu, mat nañu léegi 40. War nañoo seet nag ñeneen ñu war a doxale léegi lu wuuteeg ni mu daan def, ndax ñun daan sàggan la mu def, ndax bi nga xamee ne mu ngi fi ñu mu néew, ñu amul doole, ñoo xam ne amuñu ku leen aar, ñuy sàggan di leen seetaan te sàkkuñu benn pexe ba Yàlla def ñu am doole nii. War nañoo seet ñuy def seen xel nag ne léegi lu dul rey ko deful, rey yonent bi daal mooy seen pexe léegi. Mais nag kon nañu daje ci béréb yi nga xam ne mooy seen bérébu dajekaay, ñu seet nan ko mën a rey, ndax moom ci Banu Hashim la bokk, giir bu am solo la bokk ci arab yi, te giiri arab yi, arab ñoom Yàlla bind na leen ñoo xam ne du ñu bale dara, ku rey kenn ku bokk ci sa giir faaw ñu rey la. Tax na loolu kenn mënu la rey kenn. Waaye Abu Jahl moomu dem na ba mer yóbbu ko foo xam ne saaga ne leen, xas leen ne leen amu leen bokk, man nag léegi leen danaa ko def gannaaw bi seeboo waa Quraysh na ma jébbal giir Banu Haashim ñu rey ma, ëllëg Muhammad dana dugg ci Kaaba bi, noonu ñu jullee di si jot, bu këppee jéem ci suuf danaa fab xeer woo xam ne attanu ma ko bu baax, dóor ko ci bopp benn yoon mu sotti. Ñu xamee ne dogal boobu ñu ci loolu, ñëw toog bis ba waxtu wa jot, ñëw na toog ci kuuru Kaaba gi, Muhammad agsi dal di jàll wër Kaaba bi ba noppi dal di kàbbar di julli. Bi mu demee ba sëgg, waa ji dal di fab xeer wi di ko jagat daw ba jub ko rek, dal di sànni xeer wi daw ak xelam ak si di lox. Ñu ne ah, mooy Abul Hakam, lu xew yow de ni nga demee woon buute naa ni nga dikkee. Mu ne ah waaw, yéen daal bu ngeen gisoon la ca wetu Muhammad daal, kuur yoo xam ne ba ñëwee mosuma koo gis mukk, mosuma gis bopp bu rëy noonu, bu ma jegewoon moom rek mu lekk ma, loolu moom wóor na. Daal di tàmbali di lox ne kon war nañoo seet yeneen fexe woo xam ne bokkul ak woowu, waaye ñu ñëw ba tey rek ci xas yi ñu ko doon xas ak Benn bis mu ñëw di wër Kaaba bi, fekk na mbooloo ñu di ko xool, ñu wër ba mu yàgg, ñu leen rombee wax yoon mu leen rombee rek ñu wax dara gaaral ko, mu xam ni moom la ñuy wax, wax ji naqari ko. Bu rombee rek ñu wax ko ba muy ñetti yoon, mu geesu ne leen: yéen waa Quraysh, wala leen ma giñ naa ci ki nga xam ne moo amee sama ruu gii ci loxoom, xam ngeen ren bi. Ñoom ñëpp ñu daal di dellu gannaaw nag, di yox yox yi daal di tiit. Tiit, kenn waxatul dara, ñi gënoon a mën a wax, ñi ko gënoon a bañ, gënoon a bari coow, ñëpp kenn naanatul. Ci ëllëg sa jenn yoo xam ne di leen ñaaw ne yéen daal Muhammad nooy na ngeen di ko def lu nekk, ba mu tey jii wax leen loo xam ne lu leen naqari la, teewul ngeen daan soxal ci moom, di ko xas, di ko wax lu ne. Léegi nag ñu wax leen lu leen naqari, ngeen ne pat. Yéen daal kenn musul gis ku mel ne yéen. Ñu daal ne waaw, ba mu ñëwati ëllëg. Ci ëllëg sa ba mu ñëwee la ñu ko poñe kaala bi nga xam ne moom la kaala woo woon, ñu xeeri ko ko. Sidna Abubakar dox ci diggante bi, ñu jàpp ci sikkim bi, day ko ba sëqi karaw gi, bàyyi ko. Mu dëkkee coono yooyu ak naqar yooyu. Fekk ci biir yooyu ñu koy fexeel, daje nañu benn bis ne léegi daal dama war a yónnee Madina, fa yahud ya nekk, yahud yi jàng nañu téere yi, ñu wax ñu ay masala yoo xam ne daanaka ko mën a laaj, ñu xam yonent la wala déet. Bu fekkee ne tekki na ko, ñu xam ne kii yonent la, bu ko tekkiwul nag dootuñu rey, dootuñu woote, daanu ko tox toxal, wan ko ne ko xamuloo dara, doobu yonent. Ñu daal di yónnee ay ndaw, bi ñu demee ndaw yooyu xamal leen ne leen léegi bu ngeen demee ni ngeen ko laaj ñetti laaj, ni ngeen ko xam laaj xale yoo xam ne dañoo génnoon dem dellu suñu ci jamono yu njëkk ya, waa joo xam ne dox na suuf sépp wër na ko, dem na ci penku, dem suuf, dem sowu. Ngeen laaj ko itam roo mooy lan. Bi nga xamee ne dem nañu ba ñëw, ñu daal di nag dañu si dajaloo ñëw ci Muhammad ne ko léegi nag dañoo ñëwoon ngir am ñu lay laaj, ñu jaaxal, ñetti laaj, bu fekkee ne yonent nga wax nu ko, loolu leen du ngeen ma laaj. Ñu wax ko ñett yooyu nga xam ne moom lañ laaj, mu ne leen bu subaa dinaa leen ko wax, wax fàtte naa wax ne insha Allah. Suñu borom bañ koo xamal dara, bañ a yónnee wax yu toog ba mu am 15 fan. Waa Màkka nag di yem yem leen naan, ah, suñu waa ji nga xam ne dafa ne woon ëllëg, tey mu toog 15 fan mënunoo tontu. Coow li bari ba nga xam ne nit bi daal xaw na ci am lu ko jaaxal daal. Sidna Jibril wàcc nag léegi indi suuratul Kahf bi nga xam ne moo tontu laaj yooyu yëpp. Bi Sidna Jibril ak yonent bi xool ko nag, fekk na mën na ko trop, gis ko, gis ne ko yow de waay Jibril, yow day yéex ngaa ñëw ba mu tax mu gën a ñaaw njort. Mu daal di koy xamal ne ñun duñu ñëw lu dul ci ndigal, duñu dem lu dul ci ndigal. Kon nag ci ndigal la mu mën a ñëwee te Yàlla moo nu digal loolu ñu ñëw. Alquran tekkil ko aaya yooyu ba noppi xamal ko nag ne ko bul waxati dara dara te néew la bu soobee Yàlla, bul waxati dara ëllëg danaa ko def bul soob Yàlla. Kon bul fàttee te charte soob Yàlla, soob mu soob Yàlla. Fekk na bi nga xamee ne amoon nañu ñetti at yoo xam ne waa Makka dañ leen a gaw ci biir xurnu, kenn du leen jaay dara, kenn du jënd ci ñoom dara, kenn du séenteeg ñoom, amuñu lu ñu lekk, ba nga xam ne biir xuntuma lot nañ ci ñoom biir Banu Hashim ak Banu Abdul Muttalib. Loolu metti woon lool, te ñoom bari na ci ñoo xam ne sax tuubuñu, waaye gannaaw ci biir xeetu yonent bi lañ bokk, ci giir gi mënuñu koo bàyyi. Waa Makka nag ñu leen da ngeen koy jébbale wala dootu leen jënd ñun dara, du ngeen ñëwati ci jënd di jënd dara, kenn du leen jaay ñam, kenn du leen jaay ndox, kenn du leen jaay dara. Ñu nekk am na ñetti at ci xuntuma, amuñu lu ñu lekk, ba nga xam ne rek songoon nañ songoon boo xam ne jëru ko. Benn bis nag am ci arab yi juróom ñoo xam ne Yàlla jox na leen xel ak xel mu rafet ak xol, ñu dajale waaw ñun di Banu Hashim, ñun dañuy lekk, di jaayante, di jëndante, di naan, di sol yére, di def lu nekk, te ñoom ñu nekk fii di xiif, di mar, du ñu génn, du ñu gisee kenn. Waaye ji loolu kat du lu rafet, nañ ko dindi. Ñu ne waaw, mën nañ ko dindi. Fekk amoon na ci ñoom ñoo xam ne daanañ gekk ba guddi ñu sëf gëléem ba mu diis ak ñam, dàq ko ba ca buntu xunti xurwa, ñu bàyyi ko mu dugg, ñu dal di fa ñam yooyu jëfandikoo ko. Ñooñu nag ci yërmande jooju ñu amoon ñoo dox ba nga xam ne juróomi nit ñooñu d'accord nañ ci ne bu ëllëgee nañ daje. Fekk Makka dañu bindoon benn téere boo xam ne mooy seen pacte, wane ne giir Banu Hashim kenn, Banu Abdul Mutalib kenn dootu jaayante ñoom, kenn du jaayante ñoom. Maanaam gaw ba bu ñu leen gaw ci xunt mi, dañ ko bindoon ci ab téere, aj ko nag ca Kaaba ngir bëgg a dëgëral rek wax jooju la. Bu ñu dajee nag ne bu ëllëgee moom nañ xotti Këyit woowu la ñu bindoon te di Banu Hashim génn xunt bi ñu nekk ñëw ci nit ñi di jëndante ko jaay di dimbale nit ñi. Bi ñu xëyee Kaaba ga, ki nga xam ne moo njëkk a dox mbir moomu daal di xëy daal ne waaye wër Kaaba bi ba noppi ne yéen Quraysin, ñu ndey ñu def rafetul, ndax da nekk di dund ni ñu war a dundee. Banu Hashim ñoom dunduñu, du ñu lekk, du ñu naan, amuñu dara, du ñu jënd, du ñu jaay, du ñu am rek, loolu rafetul. Nanu bind téere bii ñu bind ak fas-fas bii, ndax du dëgg jubul. Boo ko defee Omar ibn Hisham, maanaam Abu Jahil, daal di ne fen la, duñ ko dindi. Zamata daal di jóg moom it ne ah kay, fen yow mi yaa fen, lii loolu jubul, nañ ko dindi. Keneen daal di jóg, mu daal di xam ne kat mbir mi kat lu ñu toppatoo woon ci guddi la ba d'accord ci, kon nag du ko mën a fanq. Gaa ñi daal di jóg, fekk na Abu Talib, yonent bi newoon na ko kayit wa ñu bindoon day sa aj ko ca Kaaba ga, max ga lekk na ko ba mu des turu Yàlla rek, bismika allahumma, turu suñu borom rek a ca des. Abu Talib ne leen sax lenn am na léegi, sama doom jooju de xamal na ma ci li ko Yàlla xamal ne kayit wa maxe na ba turu Yàlla rek ca des, moom la max ga lekkul. Kon bu ngeen ko seetee te muy li mu wax ngeen bàyyi ko mu génn, bu fekkee seet ngeen ko te li wax dara amu ci, ma jox leen ko ngeen rey. Ñu d'accord ci loolu, ba ñu seetee kayit wa fekk na nam ko waxee woon rek la daal di demee. Ñoom ñëpp ñu dal di rus. Ak Banu Hashim nag ñetti at yooyu ñu amoon ci xunt ñu dal di génn. Bi ñu génnee nag daal di dellu ca nañ nekkoon di jaayante te jëndante ni ñu ci def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 10 at yooyu mu am ci Màkka ci la rañaan. Booba gàddaay demagul, gàddaayagul dem Madina. Mu tëdd guddi, nit ñi tëdd, ñu ngi jànloog moom. Bi ñu naree mu fajar, mu yee leen, dal di wax Ummu Haani nga xam ne moom la bokkaloon fu mu nekk, ne ko day suñu borom def na rañaane naa fii war Alburaax dem ba Quds ca Palestine, jiite naa fa yonent yi ak julli. Ba fa jógee def naa mi'raaj, yéeg naa ba ci almala'ul a'la, ci pays suñu borom bu sell ba, xotti naa juróom-ñaari asamaan yi ak kiiraay yi ba àgg ci xadiratul Quds. Suñu borom jox ma fa la ma fa jox ba farataal ci man nag julli juróomi julli. Fekk na julli ñaar rakka la woon, te ñaar yoon rek la ci su bis bi nag, ci suba si ak ngoon moom lañ farataaloon. Nga xam ne loolu am na nag, mu jóg bëgg a dem ca jàkka ja. Ummu Haani laxas ko ne ko doo dem, ndax boo ko waxee daañu la gën a weddi te daañu la gën a lor. Mu jur ci Yàlla ne dana ko wax. Mu xëyee dal dem ca Kaaba ga, fekk fa mbooloo ma, mu daal leen di xamal ne man kat suñu borom def na ma rañaan bii, rañaan na ma, jóge naa ci jaar Baytul Muqaddas dem ma almalaul a'la. Mu gën a ree nag, gën a xaqtaay, gën koo foye. Kon nag yow nag daal nga naan wax naan xabari asamaan daf la daan dikkal, ak yo malaaka daf la daan dikkal di wax loo xam ne da nga naan Alquran la, yow la Yàlla yónni tey jii nag wax nga loo xam ne nag moom moo ko gën a doy waar, mel na xel mënu ci ko nangu. Lii daal moom doy na ba am di coow li bare, am sax ñoo xam ne gëmoon nañu, ñu dellu gannaaw génn ca ngëm ga, nga xam daal lii warul, kii wax lii daal lii mëneesut koo gëm. Ñu xam ne nag di ko tiñal, ñu ne ko waaw yow waxuñu sax asamaan, waaye fii Baytul Muqaddas nga xam ne dox bi ñaata weer la, nga dem ci génn guddi dellu si, jox ma ay firnde bopp. Bi Sidna Abubakar xëyee ñu ne ko waaw yow de waaye sa waa ji de nee na dem na Baytul Muqaddas dellu si ci guddi gi. Mu ne leen da ngeen koy waxal lu mu waxul. Ñu ne ko ah ma nga ne ci jàkka ji di ko wax nit ñi. Mu dal di wax dem ba mu àggee ne ko waaw li ñu wax nag yaa ko wax? Mu ne waaw waaw. Dem nga Baytul, mu ne waaw. Mu ne ko na mu mel misaal ko, man de dem naa fa. Nee na booba ñu yëkkati ko ba won ko ko, mu jàlloo moom di ko misaal, wax leen ni mel lépp. Mu ne ko loolu de dëgg la, noonu la demee de. Dal ne ko seede naa ne de yow yaa yonent bi Yàlla. Ñi ci des nag mu ne leen léegi am na jëgg joo xam ne romb leen ci yoon wi, Alburaax bi ma waroon ak fas yi yëngu bi ñu yëngu tiital na seen jur ga ba ñu daw. Am na gëléem gu ca rëcc, man maa leen ko tegtal ba ñu jàpp ko. Ba ma fa jógee rombaat naa ñoo xam ne ak jëgg la bu doon dem, ñoom it juróom ñu Mu ngi nekk ci ker garab di noppalu, ndox ma ñu tegoon muur ko, man maa ko muri naan ko ba ndox ma jeex ma muuraat ko. Daañu ñëw bis sàngam ci waxtu sàngam, gëléem gu mel nangam moo jiitu, ay gëléem yu weex lañu. Ñu xëyee waxtu wa jant bay fenk, moom leen waxoon ñu dem dogale fekk jur gi jël, daal leen di laaj, ñu ne ah kay, mun kay dégg nañu loo xam ne moo tiital suñu jur gi bari ci gëléem bi nga xam ne moo réeroon itam baat, dégg nañu baat boo xam ne moo nu doon woo dina ko tegtal, moo nu ko woon. Ñee nga def bu ñu agsee daal leen di xamal ne ñun itam day su ndox mi muuroon naan nañ ko ba noppi ca ñoon tegtal yoon wi, mën a tuñ cee teg dara. Mu daal di xam le nag ne ba mu demee ci Baytul Muqaddas fekk na fa Muusa ak Isa ak Ibrahima, ñu ànd ak mbooloom yonent yi, mu jiite leen julli. Nee na foofa jox nañ ko fa ñetti ndab, ndab li dox def soow meew, ndab li def lem, ndab li def sàngara. Nee na mu naan meew ma, fekk Sidna Jibril moo ko digal ne bu fekkoonte ne naanoon na ndox ma xeetam wi daanu lap, bu naanoon sàngara ma xeetam wi daanu bew, waaye suñu borom defal ko ngëneel mu naan meew ma. Foofu ba mu fa jógee, bu mu leen jiitee ba noppi, lan li waraat ci Alburaax dal di naaw. Bi mu dem asamaan si njëkk si, yonent Yàlla Aadama la ca fekk. Asamaan si ñaareel si, mu fekk fa yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Yaxya. Ñetteel bi mu fekk ci Yuusufa, mu mel ne weer ci rafetaay. Ñeenteel bu fekk fa Idrissa, juróomeel bu fekk fa Haaruna ibnu Imran, juróom-benneel ba mu fekk fa Muusa alayhi salaam, juróom-ñaareel ba mu fekk fa Ibrahima. Mu toog ci kaw piliyaan wurus ci bunt Baytul Maamuur. Baytul Maamuur nga xam ne bis bu nekk 70,000 malaayika daañu dugg ci bunt bi jàll, dootuñu ci duggaat ba yomal xiyaam, ba saa di taxaw na. Bi mu demee ba àgg ci pays bu sell ba fekk fa suñu borom tabaraka wa taala, neen bi nga xamee ne jub na pays ba, dañ ñett ci yaa Muhammad, inna rabbaka yusalli, Muhammad toogal sa borom day taxawal, sa borom day julli. Bi nga xamee ne àgg na ci pays ba, suñu borom xamal na ko fa ci xeeti xam ñetti xeet. Loolu wéyee nee na leeraayu pays bi tax na muy jàll yuqi tànkam gi, yuqi yi ci yeel yi. Ma nga Màkka faral feeñe te gëm nañ ko, ñëw leen fekk si ma ci moom. Ñooñu dellu Madina waxtaane ko, nga xam ne mbirum turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siiw na ci Madina ñëpp ba nga xam ne ñu ngi koy waxtaane. Yonent yi nag diggéey ñoom ngir seen dellu si ci tashriq, ayyaamu tashriq mooy bu ñu ne tey ëllëg ak fan yi nga xam ne weer wi day fekk leer naa ñu mat. Ñooñu dellu bi waaree seen waa Ansaar ba noppi, ñoo am mbooloo moo xam ne nee ñu bu ñuy dellu di aj, ñoom bu ñëwee daañu tuub, ndax tuub nañu ba noppi ci Mus'ab ibn Zubayr, waaye bu ñu dellusee daañu jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lañ tuddee al aqabatu saniya. Bu ñu dellusee ca aqaba daje bu njëkk ba, ñu yokk daje bu mujj ba nag, nga xam ne ci lañu bëgg a fasanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw, ñu gàddaaye Makka nag ñoom fekk ci leen ñoom Madina, waa Madina ñu aar ko ñoom, wane ko ne bu boobaa boo xasee ba ñëw ci ñoom, lii la waa Makka daan def ak di ko def ñi nga àndal ñëpp dana dakk. Seydina Abbas ibn Abdul Mutalib nag mi nga xam ne rakki bàyyi yonent bi la woon, tuubul, waaye bëgg gi mu bëgg mbokkam moomu di Muhammad tax na bi mu yëgee mbir mi mu ñëw daje ñoom ca fa mu daje, ne leen léegi yéen waa Madina dama leen di xamal ne Muhammad mii fi mu nekk kat xëy na sonn na, ndax li mu indi rëy na ci nit ñi, mu bëgg ko dugal ñoom ci ñoom ci seen bopp ñoom ñëpp, tax na mu sonn, waaye nag am na ku ko aar, kenn àggul ci moom, dara dalu ko. Bu fekkee nag da ngeen a bëgg, da ngeen ko fas yéene yóbbu ba noppi, bu ngeen demee bu waa Makka dalee seen kaw wala ñeneen ngeen bàyyi ko di ko jébbale, bàyyi leen ko fii, ñun mën nañ koo aar, mën nañ koo wattu, mën nañ koo garder. Ñu xamal ko ne ko ñun day ni ngeen koy aare, ñun daana ko aare ñu ko ëpp, ndax daana ko aare ñu ngeen aare suñuy doom ak suñuy jigéen. Abbas nag Daal ñu leen loolu mu ngeen ñu jox ahdullahi wa misaaquhu ci kaw loolu. Ñu fasante moom wëllëre ci xàq Yàlla. Gannaaw bi ñu bàyyante jaayante moom ba noppi, moom yonent bi Abbas waxee ba noppi, mu dal di wax, dal di leen di waar, xamal leen ne leen Yàllaa ko yónni, te bu dana leen boole ñuy lenn, te li ko Yàlla yónni dana ko jotal ba mat sëkk. Ñu daal di tànn foofee 12 naqib ñoo xam ne dañ leen a tànn. Mu des nag léegi gàddaay gi, jàpp bu ñu bis, waaye di tàmbali aada yi di yàlli ko ndànk di dem Madina, di yàlli ko ndànk di dem Madina. Si naa Abu Bakar moom wax ne wax na yonent bi ne ko damaa bëgg a gàddaay, mu ne ko nga muñ, Yàlla mën na laa wutal àndandoo. Booba rek la tàmbalee am yaakaar nag ci waa ne dana mën a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem, ñuy dem rek ba bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ci def ak Sidna Ali ak Sidna Abu Bakar, ñoom rek ñoo demagul. Benn bis nag yonent bi mu ngi doon déglu rek digalal Yàlla, suñu borom nag xamal ko ne ko léegi na nga gàddaay, tey bul fanaan Màkka. Parce que bis boobu waa Màkka musrikoon yi, yéefar yi daje nañu. Bu ñu dajee ci seen kër gi nga xam ne mooy seen kër dajukaay, di seet rek nu ñuy def Muhammad, ndaxte léegi am na doole, ndax diine ji génn na ba dem Madina, waa Madina gëm nañu, waa Xabasa itam ña nga ne gis ngeen ni ñuy def. Léegi ñi nga xam ne ñoo ëpp doole ci réew mi, am na ci mbooloo moo xam ne dugg nañ ci diineem, léegi amatuñu négal, ñu ne nañ ko tëj ci néeg, di ko joxal lekk, bu ko defee bu mën a dem fenn bay woo. Fekk na Iblis soppi ku ne benn góor bu dëkk nag ñëw bunt bi nga xam ne mooy bunt fi ñuy daje, ku dikk ñu téye la boo warul a dugg. Iblis ñëwee wax leen noonu, ñu xam ne amoon na ne waa na def affaire, ñu bàyyi ko mu dugg. Ñu ko ñu ne ban ca la bu ñu duggee toog, waa ji wax rek ñu dégg li nga wax, ne li nga wax jubul. Ki nga xam ne moo ne nañ ko tëj ci néeg, mu ne leen bu ngeen defee noonu, wax ji muy wax dana génn dëkk bi ba daj réew mi, bu ngeen wóolu li mbooloo mu xëjul fenn rek fekk leen ci Màkka, daal leen di jëm jiital wala ñu jàpp leen rey leen ci moom moom xel jubul. Ñu ne kon nag ñu koy def, nañ ko génne réew mi, dàq ko. Buñ ko dàqee, benn arab yi rey ko, ñu noppalu ci moom, wala buñ ko reyul itam, bu xasee ba li muy toppatoo antu, muy borom doole, mu nekk ay mbokkam. Mu ne leen loolu ba tey jubul, bu génnee day daj xeeti arab yëpp ci diineem, daal di nekk buur, dikk moom Màkka, loolu jubul. Boo ko defee ne Abu Jahl ci boppam daal ni man de li ma xalaat moo di nanu seet mboolem xeeti giiri arab yëpp, giir bu ci nekk ñu tànn ca ka ca gën a diggu, muy ponkal moo xam ne dafay am doole, am njàmbaar, gaaw, am fit, ñu jox ko jaasi joo xam ne dara mënu ko tiim. Ñu tànn ci 70, ñu tiimandoo ko benn yoon ci lal bi muy nelawee, dóorandoo ko benn yoon, ñu comme benn jaasi bu dal. Bu ko defee deretam dana teqalikoo ci gàddi arab yëpp. Waa Banu Haasim du ñu mën a déclarer guerre, du ñu mën a déclarer ndoo guerre gàddi arab yëpp, dañuy mujj rek obligé laaj béyee. Bu ko defee mu dajale alal fay béyee bi. Iblis leen maa ngi soog a dégg nag ku wax wax ji jub, kii de mooy ci wax wax ji. Ñu daal di ànd ci loolu, daal di wut seeni ponkal, jox leen jaasi yi, ñu fas yéene nag guddi tey bu Muhammad nelawee ñu daal dem ci këram def ko noonu. Fekk Muhammad dem na waxtu yi mu daan ñëw ci kër Abu Bakar, suba teel la daan doon wala timis, mu daal di ñëw ci waxtu jànq. Bi mu agsee rek ñu daal ne ah, am na lu xew, waxtu yi ne yonent bi daawu ko ñëw. Nga xam ne yonent bi agsi na, daal di xamal ci ñoom Bakar ne ko léegi day dama bëgg a gàddaay ndax jot naa ndigal, tey jii kon laay dem. Abu Bakar dama bëgg nag ñu ànd na nga waaj. Sidna Abu Bakar bég ba jooy. Gaa ñi ne nag ñoom jox nañ leen seen i jaasi yi, ñu ngi nekk rek yàkkamti jant bu so. Yonent bi dem ci Ali ibn Abi Talib ne ko léegi yow ndénkaan yi ma doon dénk dama bëgg nga toog ci ba delloo yëpp. Bu jant sooyee na nga dugg sama néeg tëdd ci sama lal, malaan mi ma daan sàngoo nga sàngoo ko, bu soobee Yàlla dara lañ la dul mënal, du def dara. Moom Abubakar nag ñu daal di bàyyi ba nga xam ne timis jot na, moom la daal di génne ci këram, daal di tibb nëbu suuf. Borom jaasi yi ko doon ñëpp ñu ngi taxaw, suñu borom daal di téye seen bët yi ba gisuñu ko.
Mu agsi, kenn ku ci nekk mu tibb suuf sotti ci sa bopp, xas la, dal di jàll. Bu mu demee ñun dal di agsi, yéeg ca lal ba, sàngoo malaan ma, moom Abubakar ñu dal di jaar ca gannaaw kër ga dem. Bu ñu demee nag xam nañ ni daañu leen topp, ñu bañ a jubal yoonu Madina, dal di yoonu Madina féete nii, ñu dal di jubal nii moom, dal di def fekk xunt moo xam ne mu nga xaaru Sawr, ñu dugg ca biir toog fa. Mbirum xunt ma dégg ngeen ko ba tàyyi. Itam bi nga xam ne waxtu wa jot na, ñu ko leen yee ne leen: yéen lu leen jot ci ngeen di nekk, lu ngeen di nekk fii? Ñu ne Muhammad, ñu ngeen Muhammad dem na bu yàgg. Ñu ne déedéet, demul. Fekk ñu ngi doon wër rek, bu ñu wëree ci xar-xar yi seen àll, ñu ne demul. Ne leen Muhammad day yéen ñëpp kenn ku ci nekk sot na suuf ci sa bopp. Ñu làmb seen bopp, ñu fees dell ak suuf, ñu jaaxle lool. Ñu daal di dikk nag taxaw seen taxawaay boobu, fajar jot, ñu seen àll yi jóg, ñu gis ko nga ñu dikk ak ci moom ne ko: waaw, ana waa ji? Mooy leen dem na. Ñu daal nag am naqar, ñu dem nag seet ne léegi daal moom nag bu mu àgg mukk Madina. Ñu daal di ne dajale ne 100 gëléem, képp ku ko indi daañu la jox 100 gëléem yi. 100 gëléem yi nekk ci, ñu teg seen bët ne xam ne ku ko indi rek moo Abubakar daañu la jox 100 gëléem. Ñu toog ay fan, ñetti fan yooyu Muhammad ak Abubakar ñu ne ci biir xunt ma. Abubakar mu ngi amoon ab sàmmam ak benn mbaayalaam ak doomam, doomam ju jigéen ak ju góor. Doomam ju jigéen ji waxtu woo xam ne jant sono mooy Asma, moo leen daal di ñam. Bu ko defee Abdullah ibn Abubakar moom itam waxtu woo xamee ne mooy yendu Makka, lu ñu wax bu jant soyee mu dem ñàkk li leen ko. Amir ibn Fuhayra mooy sàmm bi nga xam ne mooy sàmm jur Sidna Abubakar, waxtu woo xamee ne sàmm na ba ngoon jot mu dem ca buntu xunt ma, ñu rat lu leen doy, mu daal di dem jaaraat fi Abdullah ibn Abubakar jaaroon ak fi Asma jaaroon, mu jaarale fa jur ga ngir far tànk yi. Mu nekke noonu ba muy am ñetti fan. Waxtu nga xamee ne waa Makka ci topp mu njëkk bi ñu ne ci fan njëkk ñi ne la ñuy attana sonn ci topp mi, ñu dikk ba tiim xunt mi, ni ngeen gis ngeen ko ba tàyyi ci cinéma bi, ngeen ko ci firikat yi. Bi ñu dikkee fekk jargoñ ju lënd buntu xunt mi, biir lëndëm, ak garab sax ci, te tax ni tàgg ci nen ci. Bu ñu dikkee ba jub leen, daal di ne jargoñ ji la tàgg nii day ak lënd gi mooy jiitu juddu ci ñuy topp, kon nag ñëpp fi dem. Yàlla musale leen noonu. Bi nga xamee ne xuuxtel topp mu njëkk bi dem na, ñu soog a génn nag dem. Ñooñu nga xam ne nag ñoo daan moom Suraqatu ibn Malik, bi ñu toogee ba teg ci ay fan, Sidna Abubakar ak Yonent bi sallallahu mu ngi topp, wàcc nañu yoonu Madina, topp tàkk bi, jaare yoon woowu la. Am ku daje ñoom bi ñu dikkee ne man de ñi ma dajeel yaakaar naa ne ñoom la, ndax ñaari nit la, ñetti nit la, ñu ngi war gëléem topp tàkk gi. Suraaqa daal di xelam daal di dem ci 100 gëléem yi, mu daal ne déedéet, ñooñu xam naa leen ñi nga dajee, dégg nga, ñuy bokk ci biir nangam, dañoo am seen gëléem ñu réer, moom la ñuy toppi bu ñoom, ndax dafa bañ rek kenn ku jóg dem topp moom ngir indi ko ngir ba mu ñàkk 100 gëléem yi. Mais bi mu ko waxee tuuti, ñu nga ci penc moom, bi ñu waxtaanee tuuti, mu daal di dellu këram, daal di fab ab jaam jox ko fas yi ne ko demal ba ci xurwa nga takkal ma ko teg, bàyyi ma ko fa, daal di war gëléemam ne mu ngi koy wëttali. Nee na daal di war fas yi dawal. Fekk nag arab yi bu ñuy bëgg a def lépp mbir mu am solo, am nañu ay ñu ñuy seete, ñetti bant lay doon, buñ ko wëndeelee bu génn benn mu tere leen, wala mu digal leen ne leen def leen li ngeen bëgg a def, wala mu xamal leen ne leen du baax. Bu ñu génnee ba dem, bu ñu wëndeelee ak xam yi bu génn daal dañ ko tiital ga mooy bi gën a ñaaw. Mu daal di am njort lu ñaaw, amum tiit, waaye nag bu fàttali ko 100 gëléem yi rek du mën a dellu gannaaw. Mu daal di war fasam rek, daal di dàq fas wi, ne ko mu dawal bu yàgg, fas wi dawam yàgg rek, mu daal di koy waññiitu rek, mu jaar ci nopp fas wi daanu. Bi mu daanoo jóg, daal di seetati seet gi rek, seet gi gën a ñaaw. Mu fàttali ko ci 100 gëléem yi rek, daal di waraat dawal ba mu yàgg, ne ko mu dawal ba mu yàgg rek, fas wi tërëfati daanoo moom, mu daanu. Mu daal di jógati seetati sihaam yi rek, mu gën a ñaaw, mu bëgg a wàññi ko, waaye mu seetaat 100 gëléem yi rek, daal di continuer. Bu mu demee nag ba séen leen, nga xam ne jege na leen trop, si naam bu ko moom mu ngi koy geesu rek, waaye yonent bi nanguwul a geesu. Bu leen jugee nag, boobu nag fas yi, tànk fas yi daal di rëbëx ci suuf si, daal di tàmbalee dugg, mu daal di daanu. Bi mu wàccee, gis na ne tànk fas, ñaari tànk fas yi mu ngi surux, te mu mel ne cell me ànd ak dóom, mu mel ne dóom ak suuf su bari ak pënd mu ngi génn ci suufi tànk fas wi, mel ne rek cell weer loolu riddi jëm kaw ba muur ko mook fas wi, ba mu xalaat ne fas wi dana suux ci suuf si moom moom.
Mu daal di yëkkati loxoom yuuxu ca kaw woo leen. Mu ko defee Sidina Abubakar taxaw, mu ne ko dama bëgg ngeen nekk ma, dama leen la ma leen wóor ne du ma leen dikkee dara lu leen naqari. Waxal sa àndandoo bi na ñaan yàllaam ji muy jaamu ma mucc, ma génn ci lii. Suñu borom, yonent bi daal di ne suñu borom, bu fekkee ne xam nga ne kii li mu wax ngi ci moom, na nga génne fasam wi. Fas wi mu daal di dóor fas wi, fas wi daal di yëngatu rek, tànk yi daal di génn ci suuf. Mu daal di koy bàyyi ko dikk ne ko man de damaa dikkoon ndax waa Quraysh teg nañu 100 gëléem ndax ku lay indi, waaye man dama bëgg a fasante ci wala nga bindal ma kayit woo xam ne ëllëg ci biir boo moomoon réew mi kenn du gaar gaar lu jëm ci man. Yonent bi defal ko loolu la, mu daal di wàññi ko nag, bu delloo mu ne xamal yonent bi ne ko képp ku ma gis mu di la topp daa fexe ba wàññi ko, ku mu gis rek nga xam ne da ngaa jëm ci bëgg a seet yonent bi, mu daal lay wàññi. Yonent bi daal di àgg nag Madina, moom ak Sidna Abubakar leen li nga xam ne njëkk a jaar ba fa ñu tabaxee jàkka ja, mooy fa nga xam ne fa la gëléem ga yëfee. Yonent bi toog ci Madina. Madina nag di dëkk boo xam ne lu mat a seet la, ndax ñi fa dëkk mooy yahud yi ak Xasraj ak Laws. Laws ak Xasraj ñaari ñi arab lañu yoo xam ne waa Banu Xasraj ñoo gën a néew, Aws ñoo gënoon a bari, waaye dañ daan wujjee naka jekk ci ay maam, jaleeru ji ñuy def ñii def ko, wala duñu am jàmm, ñuy gënante di mënante, ba loolu tax jubóowuñu woon, ñu def ay wujj yoo xam ne ñu seen xol soo ko. Gannaaw ñooñu yahud yi itam fa nekk, yahud yi ñeenti giiri yahud yi bokku la, Banu Qurayza nga fa, Banu Nudayr nga fa itam, ak gannaaw ñaar ñooñu Banu Nudayr ak Banu Qurayza ak Banu Qaynuqa, ñoom ñëpp nekk fa di ay xeeti yahud ak Xatafaan ci fenk bi féete ndeyjoor. Yahud yi itam ay nit dañu woon ñoo xam ne jàngoon nañu téere njëkk ya ba xamoon nañu ab yonent dana ñëw, waaye ci seen bopp lañ ko séen woon. Bi nga xam ne nag yonent bi ñëw na te bokk ci arab yi bañ a bokk ci ñoom, ñoom it añaan dugg leen ak xeet bi ñu xeet arab yi, ndax arab dañ ne ummi yoon, maanaam nit ñi jàngul lañu, ndax mosuñoo am woon amul téere. Buñ seetee waa Makka ni ñu baree bari, ñette mën a bind ay fukki nit ak yooyu la ñuy tollool. Yow di xeeb leen woon ba xeebaal bu ëpp tax ñu am complexe googu ba nangu ñoo gëm yonent bi. Boole ci itam gis nañ ne bu ñu nangoo yonent bi dañuy daal di topp ci gannaaw arab yi. Ñu gis ne itam ñoom ñoo gën arab yi, seen xam-xam gën leen a yeewu, gën leen a yàgg am ay yonent. Loolu tax ñoom it ñu am mbañeel goo xam ne bañ nañ ko Muhammad. Biir Laws ak Xasraj itam ñi nga xam ne ñooy waa Madina, ñoom itam seen bopp am na ci waajoo xam ne mooy ku ñu daan wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul, nekkoon na ko am xel, amul njàmbaar te jubóog ñoom ba nga xam ne demoon nañ ba bëgg koo fal buur, ba tëggal ko ndëpp loo xam ne moom lañ ko bëgg a ndëppale def ko muy buur. Diggante boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam agsi, waa Madina tuub, mu daal di gis ne yonent bee ko xañ nguur googu. Moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul boobu di noonu yonent bi, waaye bi mu seetee gis ne waa Madina ñëpp ñoom da dogu nañu ci ànd ci tuub dugg ci lislaam, amatul pexe, mu dal di tuub tuub boo xam ne ñàkk pexe la ci moom, waaye neexu ko, nga xam ne kon mbugal duggul ci xolam. Noonu mu mel itam bari na ci biir waa Madina ñu mel noonu, nga xam ne ay naafeq lañ, ñoom am na lu tax nekk ñu jullit dëgg, waaye mënuñoo bañ a tuub ndax kàttan gi mu ngi ci biir lislaam, ñëpp topp nañu Muhammad, ñoom it ñu tuub. Kon naafeq yooyu nga xam ne dañoo tuub ci saayir te lislaam dugg ci seen xol, ak yahud yooyu nga xam ne ay noon yi gën a bon yonent bi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi fexe lu ko rey, ak yeneen diine arab yi nga xam ne jotuñoo dugg ci lislaam te dégg nañu mbirum Muhammad ni mu def ak ni mu def ak Quraysh, yooyu yëpp di ay noon. Moom yonent bi nag mu war a jëflante ñoom ñëpp, xam nga ñoom ñëpp ku ci nekk feeñ na ko te lam koy fexeel du lu baax, mu war a def noo xam ne dana jotal yonent suñu borom bi ba mu àgg, ñu war a gëm gëm te duñ yàqal ñi, te moom itam duñ ko fanqal dara te duñ ko rey. Mu tàmbali nag ci bind benn pacte ci waa Madina, mbokkale leen ñu di ay mbokk, mu dajale Laws ak Xasraj ñaar ñi ñu daan wute ba noonoo, mu boole leen bind téere boo xam ne dañuy ñoom ñëpp ay mbokk la ñuy doon yoo xam ne dañuy mel ne ñu bokk ndey ak baay.
Fàtte loo leen la weesu woon, maanaam li ñu tuddee ak jaahiliya, maanaam la jiitu lislaam, wala leen ne loolu réer la boo xam ne safara lay jëme nit, wala nit génn ci ñoom. Kon nga xam ne jullit yi Madina ñoom muhaajiroon yi mooy ñu jóge Màkk fekk ci leen ak waa Madina ñi fi nekk, ñoom ñi nga xam ne gëm nañ ñëpp benn loxo lañu, waaye nag naafeq yaa ngi ci biir waa Madina. Ñoom naafeq yooyu Abdullah ibn Ubay boobu ñu doon bëgg a def buur mooy seen kilifa. Dañuy daje secret ci biir, di fexe ay fexe secret yu ñaaw ci biir, te jullit ñi duñu ko yëg, kenn du ko xam. Ñu fexe ba ñoom seen bopp it ñu yëgoo ak yahood yi. Yahood yi itam bu ñu dikkee te ñoom dëkkuñu woon Madina, dañoo jóge fu sore ñëw Madina. Bu ñu ñëwee Madina te moom ñu dëkk ba, te waa Madina leen gën a bari, te ñoom itam ñetti xeet lañu yu bokkiwul, du ñu benn. Ñu gis ne ñoom it ngir ñu mën faa am jàmm dañoo war li ñuy wax def taxaaluf, maanaam rek si ñeente ay pacte ak waa Madina. Loola ñu defoon ko li jiitu lislaam. Bi nga xam ne lislaam dikk na, jullit yi ñoom jàppatuñu loolu. Waaye Abdullah ibn Ubay ibn Salul moom nga xam ne moom lañ leen bëgg a def buur, te mu añaan yonent bi, moom ak ñi ko déggal ci ay di ay naafeq, ñoom ñu tafu ji ca yahood yooye, bokk ñoom ay pexe, yëgoo itam ak waa Màkka ñi nga xam ne ñoo génne yonent bi bëggoon koo rey, ñu bokk ñoom ay pexe. Léegi yonent bi gis na ne faaw xeex am, xare moom, ndax naafeq yi moom mënu leen a rey, ndax dañoo wane ne tuub nañu, jullit lañu, te bu leen reyee ñu naan Muhammad mu ngi rey saabaan yi, te loolu day yàq woote bi muy woote. Kon mënu la rey Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mënu la rey ñu ànd ak moom. Tey yahud bi ay noon lañu, waaye bu leen songandoo ñu ànd ak naafeq yi, waa Quraysh daañu ñëw wallu si Xatafaan ñëw. Loolu itam doon lu doy waar. Mu bàyyi leen noonu rek, naafeq yi ak yahud yi, mu wan leen gannaaw, li ñuy def mu bañ ci am, mel ne amul soxla, jaamaarloo waa Màkka rek nag. Léegi waa Màkka ñoom it biñ gisee ne Muhammad léegi dem na ci réew moo xam ne ñooñu dañu ko gëm ànd ak moom, te am nañuy gànnaay te daañu ko aar, mu gis ne léegi xare rek mooy li fi sës, ñu war a kon dajeeg préparé ngir mën a dajeeg moom, ngir du leen ëpp doole. Waa Madina yi ñi leen fekk si te wàcc seeni alal Màkka, ñoom itam gannaaw yonent bi Yàlla joxagu ko ndigalal xare te mënuñoo jot ci seen alal yooyu, ñu daal di dem ci marché Madina di jaayee ko jënd. Waa Madina ñoom nekk seeni tool di bay. Bi loolu amee, di ñëwoon ci seen bopp, am na ci ay benn benn ku mel ne Abdullah ibn Salaam tuub na moom, nga xam ne tuub bi dëgg la ci moom. Bis bu mu tuubee te fekk waa yeneen yahud yi bañ, dafa ñëw ne yonent bi léegi yahud yi nit ñu dëng lañu te dañuy weddi dëgg te duñu tuub, waaye nit laa koo xam ne ku ñu fonk laa, borom xam-xam laa boo xam ne nangu nañu sama xam-xam, nangu nañu sama jub. Bu yëgee ne tuub naa, daañu ma jéem a sewal ngir bañ a tuub, waaye naa nëbbu nga laaj leen kan mooy Abdullah ibn Salaam ci yéen, nan la mel ci yéen. Yonent bi daal koy nëbb. Bu yahud yi ñëwee mu laaj leen ne leen, xam ngeen Abdullah ibn Salaam nan la mel fa yéen? Ñu ne ko kooku mooy sunu sang, moo fi ëpp xam-xam, moo fi gën a jub, nii la demee, nii la demee ba àgg. Bi ñu waxee loolu ba xam ne ñoo ko wax ak seen bopp, Abdullah ibn Salaam ne fëll génn ne leen nag yéen yahud, yéen a gën a xam ne kii mooy yonent bi Yàlla yónni, gis ngeen ay meloom ak jamono yi muy ñëw ci seen téere yi, te lépp gis ngeen ko ci moom. Kon nag ñu daal di mer nag ne kii dof la rek, Muhammad daf koo njabar, daf koo njabar ba mu tuub, waaye ñun duñu tuub, daal di dellu ca lañ nekkoon. Loolu tax yahud yi daal di gembuwaat, gën a gemb nag léegi ngir xeex. Xare bi njëkk a xeex, maanaam dóorante wuñu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na raaya ba ànd ak mbooloo ñu dem di seet ña ñuy xareel, moom lañ tuddee xaswatu Waddaan. Xaswatu Waddaan mooy xare bi yonent bi njëkk a xare bi mu jotee ndigalal xare, waaye kenn xeexul. Bañ ñëwee ci xaswatu Waddaan boobu, ku ñu wax Ubayda ibn al-Xaaris, nga xam ne moom it bàyyi tax la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi takkal na ko drapeau, moom it mu war a dem xare ji. Ba mu demee moom it 80 nit la àndal ci xare ba, ñu war ay fas. Waa muhaajiroon yi, maanaam waa Makka, ñu jóge woon Makka rek lañu, lansaar bokku ci. Waaye bu ñu bañ demee xare amul.
Mu dellu takkal drapeau Hamza, moom it bàyyi la ci moom, mu leen siiful baxri, 30 góor la àndal ñoo xam ne ñëpp ci muhaajiroon yi la ñu bokk. Waaye ku ñu wax Mujdi ibnu Amr moo dox digganteem ak ñam waroon a xareel ba ñu ñëwal loo ñu jox leen alal ñu dellu siwaat, ba tey xare amul. Fekk na ko jiitu woon xare boobu mooy Abu Jahl, moom 300 nit ñu war ay fas, 300 gawar, 100 gawar la amee woon moom, ñoo xam ne waa Màkka lañu. Biñ ci jógee xaswatu fi ñuy wax Bawaat, moom itam xeex amul ba tey. Xaswatu Usayra moo ci tegu. Boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee am na fa 2 weer ak ci fan, waaye ñoom doon xareel dañoo daw, ba tey xeex amul. Xaswatu Safwaan ca tegu, moom lañu tuddee Badar bu njëkk. Ku ñuy wax Kurz moo jekki woon jekki rek jur nisar ne dana xeex Madina jëlee Màkka. Bu mu dikkee mu takk ay fas ànd ak gawaram yoot ba nga xam ne guddi na, mu am benn yawoot bu ko tegtal fi gën a wéet ci Madina, nga xam ne mën na ñëw fab fa ak jur, lakk fa ay tool, rey fa ay nit, daw ci guddi gi dellu, ñu dàq ko, jàppuñu ko, moom itam xare amul. Beneen moom it suriya bi ci tegu mooy suriya Abdullah ibnu Jahsh. Abdullah ibnu Jahsh yonent bi daf koo yebaloon, jox ko nag ab leetar, ne ko leetar bi bu ko jàng lu dul nga dox 2 fan, boo doxee ba am 2 fan nga soog koy xotti. Abdullah ibnu Jahsh dox ba am 2 fan xotti leetar bi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo digal na dem ba Bat Naxla mu seetal ko waa Quraysh ñi nga xam ne seenu njëgg demoon na Iraq, xam xabaar ya ak fi ñu toll ak nañuy doxale, mu ñëw wan ko ko, ne ko nag bul forcer kenn, boo jàngee leetar bi na nga ko xamal ñi nga àndal, ku ci neex nga ànd ak yow, ku ci bëgg a wàññiku nga bàyyi ko mu wàññiku. Biñ jàngee leetar bi wax nañ ko ñoom ñëpp, ñu ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko neex duñ ko jëndee dara, te suñu ba faaw mu dem ba àgg. Bu ñu demee nag ba àgg ci béréb ba, ñu fekk waa Quraysh seen njëgg ma jóge na Iraq bay ñëw, ñu dajeeg ñoom ba séenante. Bu séenante ñoom ñu ngi amee seen gànnaay yi ñuy aare alal ji nga xam ne mooy marchandise yi ñuy jëndi woon war ko defi commerce buñ jëndi seen Makka. Abdullah ibn Jahsh ñi ma àndaloon dal ne tey jii kat moo mujj ci Shaaban, kon nag weer yi nga xam ne araamal nañ ku ci xare ak ku ci tuur deret, bis bee ci mujj. Buñ toogee ba guddi ñu raw nu, dootuñu mën a dal ci seen kaw, te kon xare du am. Te itam buñ leen dàqee itam ñu dugg ci, xam ngeen ne Makka dafa am xorom foo xam ne ara ku fa xas ba dugg araam na ñu rey la, awra sax kenn du ko fa rey. Buñ sàgganee bañ àgg fa duñ leen mën a rey, kon dana war a dal ci seen kaw léegi. Ba ñu waxee loolu ñu dal di njëkkante Abdullah ibn Jahsh, ñu dal ci ñooña, rey ci ñu bari, nangu alal ja. Waa Makka nag dégg ko dal ne Muhammad ci boppam dafa daganal leen weer yi nga xam ne dañoo araamalan ku ci xare, te Ibrahima ko araamalan, suñu borom moo ko def. Bi nga xam ne Abdullah ibn Jahsh ñibbi si na Madina, yonent bi daal dina suñu borom seedeel na lii Abdullah ibn Jahsh def ànduma ci, wane na daal xeex na ci weer yi nga xam ne araamal na ku ci xeex, moom àndu ca. Ba mu ko defee Abdullah ibn Jahsh ci boppam am naqar, moom ñi mu àndaloon, ñaar ñi ñu jàppoon daf leen di jaam, yonent bi ne du leen laal, alal ji ci jóge woon yonent bi ne loxoom du ko laal. Mu toog nag ñoom it am njàqare, am jaaxle, am rus. Aaya alquran wàcc: yasalunaka ani shahril haram qitaalin fihi qul qitaalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda llahi wa fitnatun akbaru min al-qatl. Wan leen ni leen waa Makka liñ def moo gën a rëy rey nit ci weeri araam yi, ndax tere kaaba ak yàlla gi ay nit ñu gëm ne leen du ngeen ko wër, jàpp ay nit yu gëm yàlla, gëm yonentam, ñu di ko fitnaal, ne leen génn leen seen diine, ba ñuy bàyyi seen diine, ñii daw jéem moo ci fa seen alal ak seen ndey, seen i baay, seen lépp. Loo jàpp bant yett ko ba noppi wala ba di ko jaamu, yooyu gën a bon fuuf xeex ci weer wu ñu araamal. Ba mu ko defee Abdullah ibn Jahsh nag daal di yaakaar loolu mu defoon mu am ci yoonu xare ci yoonu yàlla. Mu dikk na yonent bi ndax ñun gannaaw aaya ji wàcc na, suñu borom topp nu àq wane na ne liñ def dara nekku ci, ndax daanu am yoolu ku xare. Yonent bi ne leen waaw, da ngeen am yoolu ku xare. Ñu soog a daganal nag la ñu jëlee woon ca xare booba. Loolu mooy xare bi nga xam ne fi ñu njëkk a xeexe ak waa Makka. Abdullah ibn Jahsh boobu suriyaam la woon. Mu daal di jógee bu Naxlata. Loolu ci at moom nga xam ne am nañ Makka 8 weer, 18 weer. Suñu borom digal yonent bi ne ko léegi bu ngeen di julli, bu leen jullee baytul muqaddas, na ngeen jublu Makka. Yahud yi gën a amat lu leen naqareeti, gën a bañati yonent bi. Lii mooy li nga xam ne Tufayl ibn Amr ak Muhammad ibn Abdullah daje nañ ci. Képp koo xam Muhammad ak ñu mu àndal dañuy dellu, duñ dugg Makka ren ba déwén. Bu déwénee bu ñuy ñëw, duñ indi gànnaay, duñ indi fekk, duñ indi xeej, lu ñu jeex bi nekk ci mbaram. Bu ñëwee daanu leen bàyyee dëkk bi 3 fan ñu wër def seen jaamu dellu. Képp koo xam ne jógee ci ne ci Quraysh dem di tuubi ci Muhammad, Muhammad bu ko nangu na ko dàq. Waaye képp koo xam ne jógee na ca Muhammad muy bëgg a dellu ci Quraysh, na ko Quraysh téye. Yonent bi ne waaw. Sidna Omar ak jullit ñoom loolu naqari leen. Lu tax mu yem ci saxi bu ñu dee séddoo dana war a yemle, waaye ku jóge ci yéen bu ñëwee buñ ko sañ a téye, ku jóge ci ñun bu dikkee yéen ngeen téye. Ak li ci gën a njëkk mooy dañuy dellu ren Madina, du ñu dugg Màkka, du ñu wër. Sidna Omar dal di waaxu ba fekk Abu Bakar ne ko waaw, ndax du nun jullit lañu, ndax du ñoom yéefar lañu, ndax du nun ñoo nekk ci dëgg ñoom? Lu tax mu yem ci saxi bu ñu dee séddoo dana war a yemle, waaye ku jóge ci yéen bu ñëwee buñ ko sañ a téye, ku jóge ci ñun bu dikkee yéen ngeen téye. Ak li gën a njëkk mooy dañuy dellu ren Madina, du ñu dugg Màkka, du ñu wër. Sidna Omar dal di waaxu ba fekk Abu Bakar ne ko waaw, ndax du nun jullit lañu, ndax du ñoom yéefar lañu, ndax du nun ñoo nekk ci dëgg, ñoom ñoo nekk ci safaan ba? Ñu ne ko waaw. Lu tax nag ñu di ñu jox wet bi gën a suufee? Mu ne ko ilzam xartaka yaa Omar, inni ashhadu innahu la nabiyyun. Omar, jàpp te téel sa gémmiñ te nga ne topp rek seen tool bi kon seede naa ne waa ji yonent la. Mu ne ko may kay seede naa ne yonent la. Loolu daal mu xolam da mu daal di dem fekk yonent bi ci boppam ne ko waaw, ndax du ñoo nekk ci dëgg? Mu ne ko waaw. Ndax du ñoo nekk ci réer? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa alaa nu'ta daniyata fii diinina, lu tax ñu di ñu féetale suuf? Yonent bi ne ko Omar, Yàlla ak yonentam suñu dogal, suñu dogoo ci mbir, amuloo sañ-sañu bëgg ca galgal. Dina Omar nee na ma dal di tiit ba ñàkk ñàkku sedd bii. Nee na booba ba léegi ba ñu di yokk ay julleem ak i sarxeem ak i ndax loolu mu defoon, loolu mu waxoon. Yonent bi daal di nangu ñu bind loolu. Nee nag ci 10 at yonent bi ak Quraysh dañuy nekk ci jàmm. Daal di dellu. Ñu dellu nag la suuratu Fath wàcc. Innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman ba saar wa jeex. Ci lay suñu borom waxee ngërëm li mu gërëm jullit ñi, ndax bi yonent bi agsee ci Xudaybiya te xamagul lu Makka di ko dikkee, dafa wutoon ku mu ca yebal. Bu mu wooyee Sidna Usmaan yebal ko di ko laaj lu waa Makka ci li ñu nekk, ndax dama bëgg a ñëw rek jaamu, kon ñu bàyyi ma ma ñëw wër Kaaba gi. Te Sidna Usmaan wan ko ne bu ma àggee daañu ma rey, waaye mën naa laa digal, déedéet, Sidna Omar, waaye mën naa laa wan koo xam ne ku sell la fa, bu demee bëgg nañ ko te wet nañ ko te am nañ yërmandeem, bu demee duñ ko def dara. Mu ne ko kan? Mu ne ko Ousmane. Mu ne ko Sidna Ousmane. Bi nga xam ne Sidna Ousmane yàgg na ca, te seytaan yi wax ne rey nañu Ousmane, yonent bi dafa wàññiku, xam ne ba muy jógee ñoom waxante wu ñu waxu xare, dañu doon ñëw ngir umra si. Léegi nag daaw rey nañu Ousmane, bala noo dem daañu xeex ak ñii. Mun nag léegi kuy jaayanteeg man ci dee. Saxaaba yi nag Jaayante ak ñoom, mu tàllal loxoom, mu teg ko seen, jox ko seen loxo. Mu daal xabar ne Ousmane deewul, mu daal di fab loxo boppam bu tedd bi tegal ko Ousmane, ne loxo Ousmane ngi nii ba jaayanteel naa ko.